بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon inshaa Allahu taala nu fas yéene dellu siwaat ngir jokkuwaat ca seen bindu bi nu mujjee am. Noo ngi woon ci Suuratul Xadiidi, yemoon ci laaya 11. Kon tey insha Allahu taala ñu war a tàmbale ci laaya 12. Sun Borom tabaraka wa taala ma ngi cay wax naan: yawma tara almuminina walmuminaati yascaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim, bushraakum alyawma jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha, dalika huwa alfawzu alazim. Li tàmbalee ci laaya 11 bi ba daanaka ci laaya 14, lépp ci benn wax lay wax. Dama la war a jox xabaar bi ba noppi doo ko firi benn baat benn baat, wala ma firi ñu dem ñuy waxaale insha Allah. Waaye yawma, Yàlla mu ne yawma, bés, maanaam bés bi nga xam ne bés dina ñëw, taraa, di nga gis, almuminina, jullit ñu góor ña, wal muminaati, ak jullit ñu jigéen ña. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yasaa, muy daw, nuuruhum, seenuk leer, bayna aydihim, mu jaar ci seen kanam, wa bi aymaanihim, ak ci seen wàlluk ndeyjoor. Yowmal qiyaam la Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala di wax fii. Bis booba ñépp danañu am leer, ñépp danañ am leer. Am na fenn fu suñu Borom di waxee ñu: rabbana atmim lana, atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Kon yowmal qiyaam ñéppay am leer, waaye nag kenn ku ci nekk sak leer mi ngi lay toll fa sa gëm Yàlla toll ci yow, foofu la sak leer di toll. Ñépp dañ ko am nag, jullit ñi, su ko naafeq yi sax danañ ko am. Waaye nag buñ demee ba mu yàgg, leerug naafeq yi day dagg. Su daggee ñoom ñu jeexal tàkk. Moo tax li ngeen firi, li ngeen yeggale sànq, bu leerug naafeq yi daggee, da ngay gis ñi gëm Yàlla naan ko atmim lana nuurana, ñun suñ leer Yàlla na nga ko mottali ba mu mat, Yàlla na dem, atmim lana nuurana, ba noppi waghfir lana, Yàlla na ñu jéggal. Su ko defee nag ñee seenu leer day dagg. Jullit ñi seen bopp nag seenu leer du dagg, waaye dañuy tiit yaakaar ne dana dagg. Moo tax suñu Borom fii daf leen di tontu, mu ni leen bushraakum, bushraakum, seen mbég, seenu mbégte tey, maanaam seenu mbégal, al yawma, tey jii, maanaam tey jii seenu mbégte mooy jannaatun, àjjana yoo xam ni tajri, dana daw, min taxtiha, ca suufam, al anhaaru, ay dex, xaalidiina, ñuy way sax, fiiha, ca biir aljanna ya. Su ko defee nag Yàlla mu ñu leen bu leen tiit, bu leen jàq, yéen ñi gëm Yàlla. Li ma leen di bégalee tey mooy àjjana joo xam ni ay dex day daw ci suufam, ba noppi da ngeen fay sax nag ba faw. Yàlla mu ni zalika, loolu, huwa, moom, alfawzu, mooy texe ga, alazimu, gu màgg ga. Li ma leen di bégal tey muy aljanna ju neex joo xam ni ay dex dañu daw ca suuf. Yàlla mu ni loolu mooy texe gu màgg ga, texe gu kawe ga. Loolu la ñëpp di ñaan, mooy àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Su ko defee nag mu des naafeq yi. Yàlla nag teg ca mu ni yow ma bés bi nga xam ni ci même bés bi lay wax. Yaqulu dana wax almunaafiquuna naafeq yu góor yi wal munaafiqaatu ak naafeq yu jigéen yi. Xam nga jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi seen leer ma ngay daw jaar ci seen kanam ak ci wàllu ndeyjoor gi. Yàlla ni leen li ma leen di bégalee tey nag mooy aljanna ju sax. Léegi nag naafeq yu góor yi yu jigéen ñi nag dikk, ñoom lu ñuy wax yow ma bis bi nga xam ne yaqulu dana wax almunaafiquuna naafeq yu góor yi wal munaafiqaatu ak naafeq yu jigéen yi lilladina ñeel ña nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla. Kon naafeq yu góor yi yu jigéen yi ña gëm Yàlla la ñuy waxal naan leen unzuruna, ay waay xaar leen ñu, ay waay xaar leen ñu, intadiruna, unzuruna mooy intadiruna, xaar leen ñu. Ndax fii leer gi mooy suñ ñëwee war a jéggi siraat, suñ borom day dogal am ñoo xam ne dañu am leer gu mat sëkk goo xam ne moo leen di leeral fi ñuy jaar, duñu daanu mukk. Seenug jéggi siraat day leer, day yomb, day neex. Su ko defee nag naafeq yi seenug leer bu daggee nag lépp lëndëm ci ñoom. Bu ko defee ñoom ñuy wax jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi naan leen unzuruna, ay waay xaar leen ñu, naqtabis, ñu jafalu. Jafal mooy lan? Unzuruna, xaar leen ñu, naqtabis, ñu jafalu, min nuurikum, ca seen leer gi yéen. Xam nga ñi gëm Yàlla am nañu leer. Naafeq yu góor yi nag ak yu jigéen ñi naan ay waay xaar leen ñu ndax ñu jafalu ci seen leer gi. Boo taaloon fii ab sebbu, nga bëgg sebbu bale tàkk, da ngay jël bant def lan, jafal ko ci taal bi, teg fale mu tàkk. Loolu mooy jafal. Su ko defee naafeq yu góor yi yu jigéen ñi nag ay waay xaar leen ñu ñu jafalu ci seen leer gi, xaar leen ñu ñu leerlu ci seen leer gi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Su ko defee nag nga dégg malaaka yi di wax ak ñoom naan leen qiila, ñu waxees leen, ñu wax leen ni irji'u, dellu leen, waraakum, ci seen ginnaaw. Waaleykum salaam. Su ko defee nag ñu ni leen ah yéen lu ngeen bëgg leer, dellu leen ca ginnaaw. Su ko defee fal tamisu, ngeen sàkku fa nuuran ak leer. Ah dellu leen ca ginnaaw ngeen wuti leer. Fañ ko wutee dem leen wuti foofa. Wax la yoo xam ne nag waxu saboote la, wax la joo xam ne du tekki dara ci ñoom, ndax yowmal qiyaam boo fa xasee ba ñëw moom amul fooy dem pour wuti leer. Ña waroon a am leer ca yowmal qiyaam la gënañ ko ci àdduna ba àggal foofa, fay rek fa am. Kon biir yowmal qiyaam amut lenn lu fa nit mën a am, xanaa loolu la yoon ci àdduna yóbbaale. Su ko defee ñu leen ah dellu leen ca ginnaaw wuti leer, ndax naafiq yi dañoo yàgg naxanteeg Yàlla, dañoo yàgg nax Yàlla ci àdduna. Dégg nga ko, innal munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum. Naafiq yi dañuy nax Yàlla, fekk Yàlla moo leen di nax. Gis nga ko bi ñëw yowmal qiyaam, malaaka yi ni ah dem leen fële wuti leer. Masaluhum ka masali alladi istawqada naaran falamma adaat ma xawlahu dahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruun. Yàlla mu ni naafeq yi dafa mel ne ke dañoo ab mbooloo mu ànd cib àll, ñu taal ab sébb muy leer ba foofa yépp di leer, nees tuut ñu jël ndox rek xëpp ca leer ga lépp fay mu lëndëm. Nee na noonu la mbiri naafeq mel, dara am leerul. Yàlla mu nag mu ni summun bukmun umyun fa hum laa yarji'uun. Waaw góor, nee na summun, naafeq yi dañoo tëx ba duñu dégg dara loo xam ne Yàlla gërëm na ko. Bukmun dañoo lu duñu wax dara lu Yàlla gërëm. Umyun dañoo gumba ci lépp lu Yàlla gërëm. Siraatal mustaqim dañ cee gumba, tëx ci lu ci. Fa hum laa yarji'uun, mënuñoo dellu mukk ñëw gëm Yàlla, parce que tëx nañ, gumba nañ, lu nañ. Loolu mooy naafeq. Su ko defee ñu leen dellu leen wuti leer.
Ñu mel ne que dañuy dem uti leer ñoom. Ña ngay wàññeeku kat xool ba xam daañ amam déet ndax lëndëm na. Ba ñu delloo rek suñ borom daal di indi ab miir bu kawe doxale ko seen digganteeg jullit ñi. Léegi nag fa duriba, Yàlla dóor baynahum seen diggante, mooy diggante naafeq yi ak ñi gëm Yàlla, bi suurin ci ab miir, miir boo xam ne lahu am na baabun ab bunt. Léegi nag Yàlla def na ab bunt, ab miir, naafeq yi féete nii, jullit ñen féete nee, waaye nag am na bunt boo xam ne naafeq yi danañ mën a seen jullit ña, ndax dana am lu ñu wax war a waxtaane. Yàlla mu ñu nag baatinuhu, biir miir bi, maanaam miir bi ca biiram, fii nekk na ca arrahmatu yërmande, yërmande suñ borom la fees dell, foofa la jullit ña féete. Wa zahiruhu, gannaaw miir bi nag, min qibalihi, la nga xam ne moo féeteeg naafeq yi, min qibalihi la féeteeg naafeq yi, al adaabu am mbugal la ca nekk. Biir miir bi daa fees dell ak yërmande, bitti miir bi fees dell ak mbugal. Su ko defee naafeq yi nag yunaaduunahum, ñu di leen woo, yunaaduunahum, ñu di leen woo, naa ne alam nakun, xanaa ñun nekkuñu woon maakum ànd ak yéen. Naafeq yi di wax jullit ñi naan xanaa nekkuñu woon àndoon ak yéen. Ay diw, fekk ñu ngi séenante, ay diw, ñun ñoo bokkoon koñ di too ma may, doo ma may ci sa leer gi, ay diw, ñoo daan toog benn grand place, ay diw, ñoo daan bokk benn marché bu naan lal di jaay, nga nar ma romb nii, ay diw, ay diw di woote. Moo tax yenn saa yi nga dégg ku ne la ay diw ñoo bokkoon classe, tey mi ngi nii ministre la wala président la wala nangam sangam la. Fekk bokk mbir taxul fu mu nekk nga nekk fa. Yéen a bokkoon classe, waaye nag daa góorgóorlu moom. Mën na am sax duñ ko waxee daa góorgóorlu, waaye léegoo-leeg borom bi tabaaraka wa taala ci xéewalam nga bokk ak nit classe gën ko jàmbaar, waaye nag mu defal ko tawfiq ji. Waaye li mu bëgg a wax mooy du tekkiwul ni foo bokk ak nit rek fa mu nekk ëllëg nga nekk fa. Boo bëggee fa mu nekk nga nekk fa, góorgóorlul, góorgóorlul nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi ak sa bopp Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee ñu naan waaw xanaa ànduma ak woon yéen, xanaa nekk ñoon benn place. Nga dégg jullit ñi naan balaa aha kay, xaaloo ñu ni balaa aha kay, ñoo bokkoon benn grand place, waaw waaw waaw, ñoo bokkoon dëkk, waaw waaw, ñoo bokkoon benn marché bu ñu doon lal. Ah kon lu tax ngeen may romb di dem? Nga dégg jullit ñi naan walaakinnakum, waaye nag yéen fatantum, da ngeen a fitnaaloon anfusakum seen bopp. Fitnaal sa bopp mooy lan? Mooy nekk ci bokkaale. Bokkaale mooy fitna ji gën a rëy ci àdduna. Bokkaale mooy fitna ji gën a rëy ci àdduna. Ñu tuddee ko nag ni da ngeen a fitnaaloon seen bopp ca àdduna, da ngeen a nekkoon ci bokkaale, da ngeen a nekkoon ci mooy Yàlla, da ngeen a nekkoon ci lu Yàlla gërëmut, nekkoon ci lu yonent bi gërëmut. Moo tax nag faw ñu romb leen, mënuñ leen a ñàkk romb. Noonu la demee. Boo demoon ba examen jot, diw am d'office, yow amoo dara, nga ne ko ay diw xanaa bokkuñu woon benn banc? No oxo kay ñoo bokkoon benn banc, waaye su ma daan jàng jàngoo, su ma daan réviser ji réviser woo, su ma daan góorgóorlu góorgóorlu woo, bokk benn banc taxul lu ma am nga am. Noonu la mbir mi demee foofu. Mu ne nag waaye da ngeen fitnaaloon seen bopp, wa tarabbastum, ngeen nekk di fooglu. Tarabbasa mooy yor sa genre fett taxaw di comme rëbb yi bu nekkee ci àll bi ni ñuy sëggee di xaar rab yi di ñëw, loolu ma tarabbus. Ñoom nag dañ doon tarabbus yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bis bu jot ñuy xaar naan Yàlla na dee, di ko ñaan Yàlla Yàlla na dee, ak di ko fexeel. Loolu mooy wa tarabbastum, ngeen nekk ci loolu rek. Naa fekk ci loolu, naa fekk amul jot, benn jot la am mooy di fexeel doomu aadama yi lu ñaaw rek, lii rek kay yitte moom, loolu mooy mbiram, amul jot. Wa tarabbastum, waaye nag war tabtum, ngeen di sikk sàkk nag, maanaam ngeen naan waaw est-ce que lu yonent bi nekk mooy dëgg? Non, kii daal xam naa li muy wax ni dara du ci dëgg. Boo ñëwee fii lu ñu la wax nga ni dëgg la, nga dem fee lu ñu la wax nga ni dëgg la. Laa ila haulaai wala ila haula.
Faroo fenn war tabatu mooy ngeen di sikk sàkk. Wa garratkum, mu wor leen. Al amaaniyu, mébét ya. Al amaaniyu mooy mébét ya. Naafeq lu ci gën a bari ay mébét moo koy wor. Non, moom kay Yàlla kay moom ku baax la, Yàlla yéena lay fay quoi. Sëñ bi tee ngaa góorgóorlu, del dem jàkka ji di julli ji, del def nangam, del jàng alquran. Bu defee nga ne waaw, Yàlla xol lay fay te man sama xol rafet na. Maanaam amaani yooyu mooy lor nit ñi ba duñu jaamu Yàlla, ñu ci gën a bari. Yàlla xol lay fay te man baax naa, ku la ko wax, ku la wax baax nga. Yàlla xol lay fay te man sama xol rafet na, ku la wax sa xol rafet na. Wa garatkumul amaani. Léegi nag Yàlla mu ni wa garrakum, déedéet, xatta jaa amrullah, ba mbirum Yàlla, xatta jaa, ba keroog muy dikk amrullahi, mbirum Yàlla, ba dee ñëw. Nekk naan Yàlla xol lay fay, non man damaa toll ci ndaw rek, mais bu ma ko paasee léegi ma bàyyi ko. Noo xam nga rek lii toll ci la def ko rek, boo ko weesoo bàyyi ko ba nga dee, ba dee. Toll ci def ko, waaye boo toll ci ko def ba dee fa nag, bala ndax di nga ko wees am déet, Yàlla moo ko xam. Xatta jaa, ba keroog muy dikk amrullahi, mbirum Yàlla, wa garrakum, mu wor leen, billahi, ci Yàlla, alxaruuru, workat ba, workat ba wor na leen. Kan mooy workat bi? Iblis. Waaw góor, Iblis mooy workat bi, mooy seytaane. Sëñ góora, Iblis mooy noon bi gën a rëy boo xam ne jullit ñi am nañ. Seytaane ci boppam benn objectif képp la am. Déglu leen bu baax, benn objectif dong la am, muy fexe ba képp kuy jaamu Yàlla mu fexe gàllankoor la ba tabbal la sawara. Lii mooy objectifu seytaane. Ma di leen ko bàyyiloo xel yéen ñépp, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Wallahi alazim, bari na ci àdduna bi, wala boog ñu baree bare ba, wala moom ñépp ñu nar a tabbi sawara ëllëg, seytaane si participé na ci lu am solo. Noon bi gën a rëy mooy seytaane. Yenn saa yi nga dégg ñu naan la yow waaw diw sama noon la. Déedéet, ñun duñu ay noon ci sunu biir, waaye seytaane mooy sunu noon boobu rek lañu am. Yàlla mu ni inna seytaana inna seytaana kaana lil insaani aduwwun mubin. Nee na seytaane noon la ci doomu aadama yi, noon bu bir. Waxaat na ci beneen saar mu ni inna seytaana lakum aduwwun. Nee na seytaane mooy seen noon bi gën a rëy. Loolu bu ko suñ boroom waxoon dong jar nañu wattandiku bu baax ci waa ji. Waaye nag mu waxaat ni fattaxiduhu aduwan, na ngeen ko jàpp muy seenub noon, na ngeen ko jàpp muy seenub noon. Lan la ci teg? In a waaw góor waay, waaw góore. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Nee na moom seytaane dafay gurgur ay mbokkam, mooy ñi ko déggal, da leen di nax-naxal, di leen gurgur gurgur bañ doon am mbooloo ngir mu tabbal leen sawara sair. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy objectifu seytaane. Nu mën a def nag dana ko def ngir tabbal ñooñee seytaan, tabbal ñooñee sawara. Nu mu mën a def. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ba seytaane di wax ak moom def ne ko fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Ne ko yow suñu borom, nii nga ma def, def nga ma ko may ku gën a yées, danaa toog ci yoonu sirat almustaqim, benn jullit du ma romb. Danaa toog ci yoonu sirat almustaqim, képp kuy sab jaam soo ma bëggee romb tegu ci yoon wi ma wàññi la, duñ jàll, dama leen di baare, ndax loolu mooy objectif am. Mu ni leen summa la aatiyannahum, danaa leen dikkal ñoom, même bu fekkee dañoo dévier bëgg ma romb. Summa la aatiyannahum, danaa leen dikkal min bayni aydihim, Danaa jaar seen kanam pour dogaale leen ba duñ aw ci siraatal mustaqim. Wa min xalfihim, danaa leen dàq sax ba jot leen ngir duñ tegu ci siraatal mustaqim. Wa an aymanihim, danaa jaar seen peggu ndeyjoor ngir gàllankoor leen ci siraatal mustaqim. Wa an chamailihim, danaa jaar ci seen côté càmmooñ ngir lépp gàllankoor leen, wër leen. Seytaane ci boppam di wax naan summa la tajidu aktharahum shakirin. Waaye nag nee na ko yow Yàlla, ñu néew ci sa jaam ñi lay fekk ñu reconnaître xéewal gi nga leen defal, muy xéewalu topp Yàlla, muy xéewalu topp siraatal mustaqim. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Loolu mooy objectifu seytaane, mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel bu baax. Yàlla suñ borom bis bu jot mi ngi ñuy wattandikuloo ñuy topp seytaane. Yàlla mu ni yaa ayuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaan. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp mukk jéegooy seytaane yi. Waaw, ndax seytaane daa doon kuy dox teg jéego tegaat jéego, Yàlla tere ñu ñu topp jéego jooju am déet? Jéegoy seytaane mooy Yàlla gi mu nuy tegal ci sunu kanam, ñu di ko gis bis bu jot te mu ngi jàkkaarloog ñun aka bari. Yàlla mu ne bu leen ko topp mukk. Wa man yattabi xutuwaati seytaani, nee na képp ku topp ci yéen jéegoy seytaane, mooy Yàlla yooyu mu leen di tegal, nee na fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Xam leen ne seytaane day digle lu bon ak lu ñaaw. Loolu mooy objectifu seytaane, mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel bu baax. Seytaane nag nekkul koo xam ne day ñëw toog ak yow di waxtaan ak yow, nekkul koy gis, nekkul lu mu lay jox ngay lekk, nekkul lu mu lay jox ngay naan, waaye ay yëf yi ngay dundee yow, li ngay nekkal ci àdduna la lay tegal ci sa kanam ngir jaar ca lor la, yàqal la. Yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Yàlla mu ni na ngeen xam ne yéen ñi gëm Yàlla, sàngara, xërëm yii ñuy samp di ca jaamu Yàlla ak di ko rendel, selam yii ñuy joxante balaa ñuy def xidaax, carte yii ñuy carte, nee na loolu yépp boo ko boolee ay sobe la, mi ngi bokk ci jëfi seytaane, na ngeen ko wattandiku laallakum tuflixuuna, ndax ngeen mën a texe. Sëñ bi, seytaane ci boppam day indi am mbir mu Yàlla bañ, mu Yàlla jéppi, di ko rafetal, di ko rafetal, di ko rafetal ba mu rafet lool ci say bët ak ci sam xel. Waaye saa boo ca tabbee, wallahi alazim, yaa ngi ci li naqari borom tabaraka wa taala. Yenn saa yi nga dégg koy wax naan tey jii day dañuy bégee, dañuy toroxal seytaane. Fekk lam wax ni moom la ñuy bégee di ko toroxalee seytaane mooy day indi chaîne à musique, day indi tëggkat ba, day indi tëggkatu bool ba, day indi tëggkatu sabar ba, ni day toroxal seytaane. Waaw, ndax seytaane boo koy toroxal moom da ngay indi musique? Fekk déedéet, booba jamono yaa ngay bégal seytaane ba mu bég, ma ngay kontaan di bég. Moo tax fiir gi gën a rëy bi seytaane di fiire doomu aadama yi mooy musique, mbokki jullit yi. Fiir gi gën a rëy bi seytaane di fiire nit ñi mooy musique. Moo tax suñu borom daf ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikum fi l amwali wal awlaadi wa idhum wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura. Waaw góor, fiir gi gën a rëy bi seytaane tegal nit ñi mooy musique. Ay pexe lay teg, day jël carte tegal la ko ni la kartal, boo kartee gañe xaalis. Kii di la wax ne la carte dafa xaraam, seytaane naan la xaraamul, ndax loolee ngay gañe ci ngay dundal sa ndey. Ki lay wax ni carte dafa xaraam, seytaane ni la xaraamut, loolee ngay gañe mën nga cee dimbali nit ñi, mën nga cee tabax jàkk, mën nga cee jënd kaamil yóbbu daara ja, mën nga cee jënd lekk yóbbu kër ga, mën nga cee def nangam, mën nga cee def nangam. Fekk déedéet, loolu pexem seytaane la. Wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabil fa hum la. Yàlla mu ni seytaane day rafetal Jëf yi nga xam ne dafa xaraam te Yàlla xaraamal ko ba mu taaru ci seeni bët. Su ko defee nag gàllankoor leen ci yoonu borom bi tabaraka wa taala. Ndax gis nga xaalis bi nga carte ba gañe ko, fekk carte Yàlla da ko xaraamal, nga jël carte bi tabax ci jàkk, borom bi tabaraka wa taala nee na du ma ko nangu. Amuloo tuyaabay jàkk, amuloo tuyaabay sarax, amuloo dara. Jàkk ji rek ko fa julli mën na am tuyaaba, loolu ci yeneen leer la yu yaatu. Nga def carte gañe xaalis dem Makka aji, borom bi tabaraka wa taala nee na aj ga nanguwut, laa labayka wala saaday, nanguwut, parce que fa mu jógee boo xaram. Nga jël ci sarax ci ay doomu aadama, Yàlla mu ne sarax ba nanguwul ci yow, doo ci ab benn tuyaaba, parce que fi mu jóge la dafa daganut. Fan la jóge ci carte? Daganut. Innama alxamru wal maysiru, al maysir mooy carte. Yàlla mu ñu rijsun sobe la, min amali shaytaan, bokk ci jëfi shaytaane, fajtanibuhu, wattadiku leen ko, laallakum tuflixuun, ndax ngeen mën a texe. Carte boo ci carton ba am ci ay milliards it, loo ci mën a def ci jàkk du la sauvé bokk ci kanam borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla mu ne fajtanibuhu laallakum tuflixuun, wattandiku leen ko ndax ngeen mën a texe. Kon soo ko wattandikuwul doo texe. Borom bi teg ci mu ni innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. Yàlla mu ni seytaane day lii mu leen di tegal ay carte ak di ko rafetal, musique di ko rafetal, ak yii ngeen yaakaar ni baax na te baaxut di ko taaral moom seytaane. Yàlla mu ni da ko bëgg a def seen diggante rek ngir ak noonoo ak mbañante, ngir du ngeen mën a jàng alquran, du ngeen mën a julli ji. Ki topp ci carte, nekk di carte, di carte ci guddi gi, di carte ci portable, parce que léegi mi ngi ci portable yi, dégg na, nekk ca, nekk ca, nekk ca ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin, ndax kooku doon mën a jóg julli ji fajar? Wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaati dikk. Gis nga, maa ngi ko doon nettali benn bëkki dem benn mbokk mi ngi ci jàkka ji. Su fekkee da nga am benn waxtu muy sa waxtu jàng alquran, nga ni kat entre timis ak gee damay jàng alquran masalan, wala diggante heure sangam ba heure sangam dama koy jaamu sama borom ci alquran, damay jàng. Nga dem bay bëgg a jàng alquran, nga yëkkati sa portable, nga ne xaaral ma xool WhatsApp bi kan moom message, te commencé jàng. Wallahi boo ko xoolee doo jàng, wala boog la nga waroon jàng doo ko jàng. Ndax seytaane garaaw na garaaw goo xam ni da nga ca gis loo xam ni moo lay téye. Mbokk mi ma ko nettali barki dem di ko wax ni ko wattandiku loolu, moom def ni daf doon bëgg a jàng, ubbi portable am, waaye jëlal na ko 30 minute mu nekk ci WhatsApp bi balaa mu doon commencé jàng. Kon mel na ni perte na 30 minute yu mu waroon a jàng. Fekk lan? Seytaane moo ko taaralal mbir mi, mbokkum jullit. Te seytaane dafa bari pexe. Xoolal, maa ngi lay nettali benn xissa bu am solo, bàyyi ko xel. Maanaam ci ne seytaane di fexe ba doomu aadama yi tàbbi sawara, daa am genn kilifa gu baax di jàngale katub tawxiid, bind ay téere yu bare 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 ci lislaam, borom xam-xam yu bari di jël ay waxam di ca jàngale. Dafa nekkoon cib dëkk. Am benn bis ay dongaam yi muy jàngal, ndax yéen a ngi déglu xissa bi? Am benn bis ay dongaam yi muy jàngal dem ca àll ba am lu ñu wuti. Bañ fa demee di wuti dara bay war a ñibbisi, am lu mel ne que rab bu raglu kar leen, di leen xuuxal, mel ne lu leen bëgg a lekk. Bu dawee ba jub leen rek arrière, bu dawee ba jub leen rek arrière. Nees tuut benn waay ñëw daal ni cëpp rek taxaw ci kanamu seen kanam, diggante rab wi ak ñoom, sol ay yére yu rafet yu weex, ni leen daal di dàq rab wi ba rab wi daw, ni leen aca dem leen. Ñooñu ne ko yow yaay kan? Mu ñu leen mën a diw masalan, bu doon man mii la masalan, mu ni mën na benn Omar. Waaw, damaa xam ni yéen samay taalibe ngeen te bëgguma dara lor leen, ma ñëw di leen sauver, aca dem leen rek. Daal di demaat, nit ka demaat. Taalibe ya dem ba ëllëg ñu jàng si, bañ jàngee ba àggal, ñu ni ko ah sëñ diw, mu ngi lay sant wax dëgg Yàlla di la gërëm, wax dëgg Yàlla démb bu dul woon yow danañ dee ci àll bi, waaye yow Maa ngi doog a xam ne jàmbaar dëgg mooy yow. Sëñ bi ni leen lan la, lu xew, lu ma def? Ñu ne ko ah démb. Mu ni démb ci lan? Ñu nettalewaat xissa bi ci kanamu mbooloo mi ak ni mu demee. Sëñ ba ni leen wallahi démboo démb génnuma fii, jógewuma fi sax, génnuma sama kër, fii laa toog, du man de. Mu ñu leen da ngeen xam ni seytaane su ñëwoon doon leen yàqal seen tawxiid la. Su ko defee bu ngeen gëmee loolu rek da ngeen di gëm ni ndekete diw mën naa toog fii dimbale ab taalibeem bu nekk bërëb sàngam. Su ngeen ko gëmee rek yàqu ngeen. Gis nga de, seytaane mën naa liggéey loolu, te lu baree baree bare lu ni mel mu ngi koy liggéey ci biir jullit ñi te xamuñu ko. Léegi-léeg nga toog nga dégg ñu ne la man dey ba ma taxawee bërëb sàngam di xaar oto, dama ni sëñ diw rek oto taxaw. Te sëñ diw ma ngay woo ba mu faatoog léegi ëpp na 50 at. Man de ba may ñaan sama liggéey bii sonn naa ci trop, waaye ba ma ne sëñ diw rek damaa xëy ñu woo ma ci liggéey. Loolu yëpp wallahi alazim fa wallahi wallahi seytaane moo koy liggéey. Yow jullit bi mën ngaa toog sax di ñaan di ñaan lu yàgg te Yàlla nangulu la, waaye ba nga ca dugalee sëñ diw rek seytaane ciy pexe mën naa dugal ci xelu ka la war a jël sax mu jël la. Su ko defee yow nga yàqu ba faw, perte nga tawxiid, parce que léegi gëm nga ni sa borom maytu la, waaye sëñ diw ba nga ko wooyee rek dafa faju. Gis nga ñu baax ñi fi nekk dund seen dund ba jeexal ko ba faatu ban suul leen, ñu baax lañ. Xëy na liggéey nañ lu baree bare ci diine ji, ndax góorgóorlu nañ ba ñu baree baree bare gis diine, topp diine, ndax ñoom jàngal nañu leen ba mu leer ñu topp diine ca loolu, alhamdulillah, Yàlla na leen borom bi fay. Waaye gannaaw ba ñu faatoo mënatuñ ci kenn dara, wallahi alazim, du ci àdduna du ci yowmal qiyama. Xam nga lu war a ñun ñi fi desee ndikas néew, ñu di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen, Yàlla nangul leen seen liggéey bi ñu daan liggéey fii ci àdduna ba dem. Lañ juumoo nit Yàlla jéggal leen ko. Waaye lu nit mën a rëy rëy rëy, xaaral ma tàmbale ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam, billahi alladi la ilaha gayruhu. Boo toogoon fii naan ko yonente bi Yàlla bi may ma may ma may ma nangam, billahi yonente bi mënu ci dara. Déggu la sax yonente bi Yàlla bi, déggu la sax bi ngay ñaan. Kon day booy ñaan, ñaanal sa borom tabaraka wa taala, loo mën a am gëmal ni ci borom bi tabaraka wa taala la jógee. Bu jaaree ci nit nag sant ko gërëm ko, ndax ku dul sant nit du sant Yàlla. Waaye nag lépp ci borom bi lay jóge, ca lay déparé. Dégg ngeen ko, nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñëpp. Seytaane ngi dugg ci sàppee jullit ñi di yàq lu bare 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 bare. Yàlla nañu Yàlla musal ci ay pexeem, Yàlla nañu Yàlla musal ci ay pexeem. Saabu la yàqalee nag ba nga yàqule rek moom day daw génn, moom du fekk yàqu gi de. Kamathali shaytaani id qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu allah rabbal alamin. Waaw leen góore waay. Nee na seytaane su la nax-naxalee ba nga weddi day daw ni man de pare naa ca, parce que loolu rek laa bëggoon. Yaa ngeen jëf, Yàlla na Yàlla barkeel. Dégg ngeen, su ko defee kon ñu dugg ci beneen wax. Yàlla nag mu ni fal yow ma tey jii, xam nga naafeq yi wax nañ ba pare, seytaane nax na leen nangam sàngam. Yàlla nag mu ni fal yow ma tey jii laa yuxadu du ñu jël minkum ci yéen fidyatun benn diya. Xam nga yenn saa yi nga ñëw soxla dara, ñu ne la ah loo soxla nangam, waaw boo ko soxlaa dee joxeel nangam, nga joxe nangam am. Foo bëgg a dugg fii joxeel nangam dugg, nga fay dugg. Foo bëgg a dem Dakar joxeel nangam dugg dem, nga joxe nangam dugg dem. Waaye nag Yàlla mu ñu tey fii amul loolu, amul fay, amul dara, amul fidya. Wala min alladina kafaru, amul sax ci ñi gëm ñi weddi Yàlla. Tey amul dara, amul fay, amul dara. Benn kër moo fi am, ma waakumu naar, ma waakum seen place, an naaru mooy sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla mu ne hiya sawara soosi mawlaakum, mooy seen tappuwaay, mooy seen ménguwaay, loola ngeen mérito.
Wa bisa ñaaw na almasir, seenuk mujj ñaaw na. Mooy lan? Mooy ñan? Mooy ñi weddi Yàlla, nekk ci naafeq, topp seytaane ba tàbbi sawara. Nee na seen mujj ñaaw na. Yàlla nag mu ni alam ya'ni, alam ya'ni, waaw ndax jotul, ndax jotul lilladina ñeel ña nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, ndax jotul ci yéen an taxshaa mu xar, mu toj, mu toroxlu, qulubuhum seeni xol, min dikrillah ci tudd Yàlla, wa ma nazala ak la nga xam ne wàcc na, min alxaqi ci dëgg muy alquranul karim. Yàlla def ni waaw ndax jotul léegi nag alquran ji dugg seen xol ba tooy xëpp. Booba li ko waral benn nettali am na ca ñu ni saxaaba yi dañ doon bëgg seen xol di tooy ci Yàlla. Su ñëwee ci yonent bi ni ko nettali ñu nangam, mu nettali leen. Su ëllëgee ñu ñëwaat ne ko nettali ñu nangam, mu nettali leen. Su ëllëgee mu ñëwaat, ñu ñëwaat, ñu ñëwaat, ba mu yàgg Yàlla ni leen waaw xanaa léegi nag jotul nag seen xol tooy xëpp ci Yàlla, xanaa jotul seen xol toroxlu ci Yàlla, xanaa jotul seen xol di jooy ci alquranul karim ak ci zikrullah, mooy tudd Yàlla. Laay ji bi ko Yàlla waxee, ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Mas'ud daf ni, xam nga lii yeddaange la boo ko xoolee, ñu toog ba mu yàgg rek nga ni waaw waaw Amet, xanaa jotul nag nga mokkal alquran léegi, kon dem dafa mel ne que ñu ngi lay xaw a yeddaale. Waaw loo, waaw xanaa jot na nag nga góorgóorlu nag. Loolu genre yedd la. Abdullah ibn Mas'ud mu ni ñun dey ba ñu duggee ci lislaam ak bi ñu Yàlla yedd yedd gii 4 at dong la ndeysaan. Ay Yàlla, Yàlla gaaw nga ñoo yedd, ñun sàggan nañ Yàlla. Abdullah ibn Mas'ud mu ni ñun sàggan nañ, ba ñu duggee léegi dara yàggut rek Yàlla yedd ñu, kon ñun sàggan nañ. Heure bi waroon nañu fekk ñuy góorgóorlu lool ba Yàlla du ñu yedd. Est-ce que comprendre ngeen li ma wax bu baax? Baye Mbaye bu ñu joxoon ab liggéey ni ñu 30 minute na ko na yegg, mu jox ñu liggéey bi rek 4 minute mu ñëw ni waaye góorgóorlu leen waay, kon daa mel ne góorgóorlu wuñ kat. Benn waaye ci ñun ne ñu ah ñun de bi ñu Baye Mbaye waxee liggéey léeg léegi 4 minute dong la ñu yedd, kon sa waay nañ leen góorgóorlu. Loolu la bëgg a wax. Waaye nag Abdullah ibn Mas'ud mi bokk ci, waaye moom ci boppam nag daf ci bëgg a boole boppam pour wan boppam ni man mii war na maa góorgóorlu, pour wan ñeneen ñi it bu kenn complexe, ñun ñëpp ci lañ bokk. Waaye Abdullah ibn Mas'ud moom ba Yàlla di wax lii ak ba mu tuubee ëpp na 4 at moom. Moo tax ñu ni kat dafa am groupe bu Yàlla doon waxal, moom mu bëgg leen a fàttali yedd gi boole ci boppam. Moo tax yow mi toog sax ci barab di waxtaan nekk fa naan jaamu leen Yàlla, ragal leen Yàlla, góorgóorlu leen, loolu sax nañ koy wattandiku. Waaye nañu wax nañ jaamu Yàlla, nañ góorgóorlu, nañu wattandiku, ndax ñun ñëpp benn la. Li nu Yàlla sant benn la, daa am ko toog di ko waxtaane rek. Waaye li ñu bëgg a wax mooy sëñ bi, alquranul karim bu demee ba mënatul tooy sa xol, jàppal ne sa xol wow na koŋ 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 koŋ. Alquranul karim bu demee ba mënul def ci yow dara, bu mënu laa yëngal, yow demal faju ji ci hôpitalu alquranul karim te xam ni yàqu nga. Dafa am benn saxaaba bu ñuy wax de subhanallah, dafa am benn waay bu baax bu ñuy wax Fudayl Ibnu Iyaad. Fudayl Ibnu Iyaad, Fudayl Ibnu Iyaad moom xam ngeen lan la woon? Ab agresseur buy taxaw ci mbedd yi di addu kalpe. Moom dafa daan taxaw ci mbedd yi, ku romb rek mu àddu sa kalpe, nangu la, agressé la, jël li nga yor. Maanaam ab sàcc la woon. Benn bis mu am ci kër gu bëgg a tëb pour sàcc la fa ne. Ba mu taxawee ci miir bi mu seen fa genn góor gu toog di jàng alquran. Benn sëtam mi ngi toog mu ngi koy toggal reer. Fudayl ku amoon kattan la, leer na ko ni su ma duggee ci kër gi kenn mënu maa tee, ndax góor gi amul kattan te ndaw si maa ko man. Day dugg jël li muy jël dem yoonam, amul problème.
Waaye bi mu taxawee ci miir bi war a tëb, fekk góor gaa ngi jàng di jàng ba Yàlla dogal mu egg ci laaya ji. Góor gi di jàng ne alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq. Li mu tekki xam ngeen ko du mooy xanaa jotul seen xol toj ci tudd Yàlla ak ci alquranul karim, xanaa jotul, jot na nag. Bi ko Fudayl déggee rek daf ni ay al aan al awaan, jot na sëkk nag. Moom ba mu ko déggee rek mu ne jot na sëkk, jot na sëkk, daal di wàccaat miir bi, daat ni allahumma inni atuubu ilayka fi hadihi layla, ni ko yow Yàlla suñu borom, guddik tey gii ci lay tuub nag. Daa di dem këram sangu ba set, sol mbubam, dem jàkka ja di jooy, di jooy rek, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba fajar. Jooy nag jooy rëcc lim jot a jàll la. Fudayl mooma ca la tuubee, góorgóorlu jàng alquran ba mokkal ko, jàng ay téere yu bari ba di ko firi, ba dem ba nekk imaamul xaramayni ca Makka. Lan moo ko dogal? Benn baatub alquran bu mu dégg wala benn laaya, alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillah. Moo tax alquran bu mënul toj sa xol, sëñ bi, yaa gën a bon agresseur bi. Alquran bu dee mënul def dara yow, maanaam mën nga ko romb di wéy doo ko faale, yaa gën a bon agresseur yi. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokkum jullit. Ñu baax ñi buñ déggee alquran dañ ko yëg. Wa ida tutla alayhim ayatu rrahmani xarru sujudan wa bukiya. Nee na ñu baax ñi suñ déggee alquran dañuy daanu di jooy di sujjootal borom bi tabaraka wa taala. Kon alam ya'ni, xanaa jotul, lilladina, ñeel ña nga xam ne amano, gëm nañ Yàlla, an taxshaa, mu toj, qulubuhum, seeni xol, li dikrillah, ñeel tudd Yàlla, wa ma nazala, ak li nga xam ne wàcc na, min alxaqi, ci dëgg. Wala yakunu, bu ñu nekk mukk, kalladina, ñeel ña nga xam ne uutul kitaaba, joxoon nañ leen ab téere, ay téere ñoom, ndax am na ñu fi jiitu ñu joxoon leen ay téere. Waaye bu leen mel ni ña nga xam ne joxoon nañ leen ay téere min qablu, lu jiitu lii, fa taala, mu yàgg, alayhim, ci ñoom, al amadu, dele ba, dig ba, al amadu, jamono ja, fa qasat, mu daal di wow, qulubuhum, seeni xol. Laay ji mooy lan? Dafa am ñoo xam ne dañ leen a joxoon ay téere comme ni leen joxee alquran. Ñoom nag fa taala alayhim al amadu, am na ñaari firi. Fa taala, mu yàgg, alayhim, ci ñoom, al amadu, dig ba, maanaam jamono ja yàgg ca ñoom. Am na ñaari firi. Benn firi bi laa njëkk firi, indi beneen bi. Benn firi bi mooy fa taala, mu yàgg, alayhim, ci ñoom, al amadu, dele ba. Ban dele? Deleb xéewal ga. Maanaam Yàlla da leen a defaloon ay xéewal ñoom, xéewal gu yàgg lool ci ñoom. Xéewal gu yàgg googee nag dem na ba tax seen xol wow koŋ. Ndax xam ngeen ne xéewal, nit ki bu amee xéewal, xéewal gi am na nu mu mel ci moom rek day wowal xolam. Wala comprendre li ma wax? Maanaam nit ki bu demee ba Yàlla may ko alal, mu am alal ju bari, am ay teraanga, léegi oto yi bari na, kër yi bari na, tur wi sax kawe na léegi, ñépp a ko xam, am nay connaissance, day dema dem ba xolam day wow ci alquran, dootul amati jotu jàng alquran sax. Pour mu dem julli ji jàkka ja sax du ko yomb. Su fekkee dafa am xéewal gu baree bari, ñi ci gën a bari bokk. Moo tax Yàlla wax na ko ci alquran mu ni wa ida massa al insanu durrun daa rabbahu muniban ilayhi. Nee na doomu aadama su fekkee dafa am ay gàllankoor, nattu yi bari ci moom, feebar yi, ñàkk gi, nee na foo ko fekk day ñaan Yàlla rek, ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla, di ñaan rek. Yàlla nag mu ni summa ida xawwalnaahu nicmatan minhu nasiya ma kaana yad'u min qabl. Nee na su fekkee Yàlla soppi na jamonoom, defal ko teraangay xéewal, nee na lam doon ñaan lépp da koy fàtte, da koy fàtte.
Waaye du ko fàtte yem ci de, Yàlla mu ni wa jaala lillahi andaadan li yudilla an sabili. Léegi nag day daal di commencé def Yàlla ay day def Yàlla morom, day daal di def Yàlla morom. Bu amee xéewal day dama dem ba day def Yàlla morom. Yenn saa yi nga toog ba mu yàgg dégg borom alal ju naan waaye ñii dañoo soof ñoom, waaye ñoom noddu rek, jàkk ji day noddu allahu akbar allahu akbar, ñu ne waaye soof ngeen seen noddu yi. Léegi la nga dégg ci boromi alal, kooko bëgg naa def Yàlla morom. Li yudilla wa jaala lillahi andaadan. Yenn saa yi taalibe jóg di jàng Alxuraan fajar, ñu ni dañoo lakkale. Maanaam yow léegi romb nga doomu aadama yi, doomu aadama yow talatoo leen, yow yaa ngi ci Yàlla léegi. Sëñ bi del dem julli ji jàkka ja, waaye julli jàkka la damaa tal, damaa am jot bi, waaye time is money. Fekk yow passé nga nit ñi, yaa ngi ci Yàlla léegi, yaa ngi dëkkanteeg Yàlla. Sëñ bi del jàng Alxuraan, maa ngi la koy dénk. Man aw ma jot, fii aw ma jot, bu mu xëyee fii tey fii laay xëy suba, fii laay xëy, fii laay xëy, yii aw ma jot. Su ko defee nag Yàlla mu ni li yudilla an sabili. Léegi nag day dema dem sax ba dafay gàllankoor nit ñi jaamu ji Yàlla. Booy dem di julli julli bare bari sax danaan yow doo am dara, fu ñu la fekk yaa ngi julli, doo am dara, fu ñu la fekk yaa ngi julli. Am na benn xissa bu ma ko mas a dégg, benn mbokk nee na daa dem bitim réew, Italie wala Espagne wala ci réew yooyu rek. Nee na bu mu demee muy jaay ba mu yàgg rek julli jot, te xam na ni balaa moo dox ba yegg wala bala muy jël oto ba yegg julli gi dana wees. Nee na mu daal di teg bagaasam yi di julli, daal di kabbar ci mbedd Espagne wala mbedd Italie yi rek, kabbar di julli. Police fekk ko fa ramasse ko, ba ko police ramassé yóbbu bagage yeeg lépp, gaa yi mu àndaloon naan dafa ëppal, kii du am dara, boo ko fekk muy julli julli rek julli rek, waa baax na ci moom. Dégg nga ko de, maanaam fi mu ne nii moom maanaam jàpp nañu léegi julli ga moom moo ko lor. Waaye nag ka ma nettal xissa bi nee na waa ji da ko wax ni ko keroog ba ma demee police, nee na ñàkkuma dara, dañ maa tegaat ci oto yóbbu ma ba sama kër. Nee na dañ ko jàpp rek yóbbu ko, laaj ko ay laaj mu tontu leen, ñu tegaat ko ci oto yóbbu ko ba këram. Alhamdulillah. Sëñ bi julli fu mu la fekk jullil, jàng alquran fu mu la fekk jàngal alquran. Comme que jàng alquran nag amul waxtu moom, yow utal ko waxtu, waxtu woo xam ne yoroo liggéeyu jàmbur, amoo benn jafe-jafe. Waaye daal bis bi moom jëlal ci sa waxtu ni waxtu wi du ma ko wax ak nit, alquran laay waxal. Loolu moom def ko moom, loolu moom sëñ bi def ko moom. Même bu dee benn xët, benn xët ngay jàng def ko, waaye bisub lëmm jàngoo dara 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 dara, subhanallah, loolu nañ ko wattandiku, dégg ngeen. Kon su ko defee nag loolu mooy firi bu njëkk bi. Nit bu amee rek day commencé daal di commencé am problème ak bew ak yu mel noonu. Moo tax yenn saa yi doomu aadama yi dañu toog di ñaan Yàlla na ma Yàlla may alal, Yàlla naa am teraangay àdduna, Yàlla naa am lii, Yàlla naa am lii. Baax na de, waaye nag yenn saa yi nit di ko ñaan Yàlla mayu ko ko mu am njàqare, fekk ñàkk may gi ku ko Yàlla ñàkk may, loolu mooy teraanga ja ndeysaan. Yàlla nee na ci alquran, déglu leen, wa yastajibu alladina amanu wa amilu salihati wa yaziduhum min fadlihi. Waa góor, lu ci topp, walil kafiruna lahum adabun shadid. Yàlla mu ni danaa nangul jullit ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi jëf-jëf lu baax, di maanaam danaa leen nangul seenu ñaan, ba noppi ñaan nga danaa ci dolli ay xéewal ak i teraanga yu bare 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 bare. Waaye nag ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla danañu am mbugal mu metti. Xam ngeen aaya ji ci topp mooy lan? Ban aaya ci topp? Aaya wërsëg moo ci topp. Walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard. Nee na su Yàlla yaataloon wërsëgam ci yéen, kon boo toogee Yàlla na ma Yàlla may alal, Yàlla naa am dem Espagne, Yàlla naa dem Italie, Yàlla naa lii, Yàlla naa laa. Yàlla mayu la ko ba noppi may la leneen. Yàlla nee na su ma la mayoon nga dem Espagne, kon la baxaw da nga bew, kon da nga ñàkk sa diine. Wala soo demoon Espagne sax su ma la mayoon alal, mën ngaa ñàkk sa diine. Léegi la nga gis ku ñàkk alal lool, waaye foo ko fekk muy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax boo ñaanee alal amoo it, Jàppal ni suñ borom nangul na la, ndax walaw basata allahu li ibadihi wala walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baga fi l ard walakin yunazzilu bi qadri ma yasha innahu bi ibadihi xabirun basir. Yàlla mu ne xam na li man li nekk ci jaam ñi, leer na nañ. Kenn ku ci nekk li nga xam ni xam naa ni moo baax ci moom rek danaa ko def ci moom. Yàlla mu ni kallaa inna al insana la yatgha an ra'aahu staghna. Yàlla mu ni doomu aadama ku bew la su demee ba xam ne am na alal, su demee ba xam ne am na alal ci lay bew. Léegi kon nag mu ngoog, loolu mooy firi bu njëkk bi. Firi ñaareel bi, fa taala alayhimul amadu, mooy nga am xaalis bu yàgg. Wala fa taala alayhimul amadu nga firee ko nga ni dañoo toog lu yàgg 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 yàgg, kenn ñëw fa, benn yonent ñëwul di leen waar, kenn ñëw fa di leen jàngal, kenn ñëw fa di leen fàttali dara. Yàggaay boobu dem na ba tax ñu seen xol wow. Kon nit ki su toogee lu yàgg dégluwul benn xutba, dégluwul jàngale, dégluwul waaraate, dégluwul dara, moom du dem ci benn jotaayu xam-xam, nee na su yàggee xol bi day dem ba wow parce que dootul dégg ci dara. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan toog ba mu yàgg rek mu woo benn saxaaba ni ko kaay jàng alquran mu dégg, parce que daa bëgg ko ko waar. Koo xam ne mooy waare rek, mooy waare rek moom yonent bi ku koy waar xanaa alquran. Su ko defee nag mu ni saxaaba kaay jàngal ma ma dégg alquran. Benn bis mu ni ko Abdullah Mas'ud kaay jàng ma dégg alquran, kaay jàngal ma alquran. Mu ni ko waaw, naka laa la koy jàngale te yow ci yow lañ ko wàccee? Yonent bi ni ko dama koo bëgg a dégg ci weneen làmmiñ wudul sama wos. Saaba bi tàmbali di jàng di jàng di jàng ba agsi ci laay joo xam ne ay ndeysaan, laay ji mooy xam ngeen ko wala xamu leen ko? Laay ji mooy fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida. Xam nga lu laay ji di tekk? Dafa jàng ba mu yàgg mu ne ko ay yow Muhammad, fàttalikul bis bi nga xam ni dana ñëw ci sa kanam, xeet wu nekk ànd ak leen di seede ci kanamu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Yow Muhammad nga ànd ak sa xeet wii war leen seede ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, muy keroog yawmal qiyaama. Ba mu ko waxee rek yonent bi ne ko doy na, doy na, doy na, doy na. Abdullah ibn Mas'ud nee na ma siggi rek janoog yonent bi, ndekete bët yaa ngay ball rangooñ. Waxul ma ngay jooy de, ma ngay ball rangooñ. Fa ida aynaahu tadrifaani min ad-dumu', ma ngay ball, maanaam di satatati di sotti lu bari. Ma xam ne kii yàgg naa jooy. Kon laay ju jara jooy, laay joo xam ne yow yawmal qiyaam da ngaa war a ñëw indi ku mel ne que man mi war maa seeral ci kanamu Yàlla ak bàkkaar yi ni mu bare. Loolu doy na waar de. Ñu ne la kaay seede, kaay ku mel ne man nga ne ko kaay seede ko ak bàkkaar yu bari ci kanamu Yàlla, da nga jooy. Xeet wi yépp moo tax li ci topp lu garaaw la. Yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tasawwa bihim al ard wala yaktumuuna la xadisa. Yàlla mu ni bés boobee ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ba noppi di mooy Yàlla, nee na keroog danañ taxaw dóor ci suuf ne ay waay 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 waay, dañoo waroon a nuroog suuf si rek kenn ba ñoo gisati. Bés la bu jara jooy. Kon toogaay bu yàgg te déglu woo alquran, déglu woo waaraate, déglu woo xutba, déglu woo dara, mën naa dema dem ba woowal sa xol. Bu ko defee Yàlla mu ne fa xasat, fa faaw sabab Yàlla fa ca yàggaay boobee xasat wow na qulubuhum seeni xol. Waaye nag Yàlla mu ne wa kathirun, ñu baree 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 bare, minhum ci ñoom faasiquuna, ay génn topp lañ, ay kàccoor lañ, ay saay-saay lañ. Xoolal, bul dem ci benn groupe rek ni ay saay-saay lañ. Yenn saa yi ñu ni masalan man ngaa gis benn waay bokk ci xeet sàngam wala sax tariixa sàngam wala kër sàngam def dara, nga ni moom xanaa du kër diw, non, ñooñu bon lañ. Fekk kër ga yëpp bonuñ, benn waay doo nga fa gën def njombe. Nga ni mooy kër googu kay kenn baaxu fa. Fekk kër ga baax nañ, waaye kenn moo ca génn njuum. Benn ibaadu génn fii def dara. Ibaadu yi, ah, ibaadu yi kay ñoom, fekk yaa ngi wax ibaadu yëpp te benn ibaadu képp a def dara. Ah, kon Yàlla mu ne wa kasirun, lu bari, waxaat ñoom ñu bari rek, waaye bu lu ñëpp. Dégg nga, Benn ustaas ba defee juum nga ni ustaas yi moo ustaas yi kay. Fekk ustaas yi defuñ dara, benn ustaas doo nga juum. Neel moom kay boo mënta ñàkk, boo mënta noppi, neel moom kay. Ah waaw kay, benn Baay Faal def ak nga ne Baay Faal yi te du ñëpp. Yal nañu Yàlla boole dimbale. Dégg nga ko, wa kathirun ñu baree bari minhum ci ñoom faasiquna ay kàccoor lañ. Yàlla nag mu ni aaya bi mooy firi li ñu waxoon sànq. Yàlla mu ni i'lamu xam leen anna Allaha ni ki Yàlla yuxyi mooy dundal al arda suuf si baada mawtiha gannaaw ba suuf si dee. Xam nga nee naa la mooy firi aaya bi ko jiitu. Déglul, xam nga suuf si fi mu ne nii ñu ngi dugg ci noor, ñax yaa ngi commencé wow, suuf saa ngi wow koŋ koŋ fi mu toll nii. Waaye bu ñu demee ba nawet bi ñëw, Yàlla ji taw, ñax mi dafay tooyaat xëpp daal di dundaat, suuf si dundaat, lépp daal di naataat. Kon Yàlla mooy dundal suuf si gannaaw ba mu ko rayee. Loolu li ngeen ci mën a jàngee yéen ak man yépp moo ci bokk yam. Kon su fekkee dañoo sàggan ba suñ xol wow, Yàlla moo koy dundalaat. Suuf si nan la ko Yàlla di dundalee? Day taw am ndox mu wàcc mu dundaat. Suñu xol yi dee nu ko Yàlla di dundalee? Alquranul karim. Kon yow lu sa xol wow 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 wow, bul tiit bul ragal, alquran a koy dundal. Dawal jàngewaat alquran rek te nekk ca. Gis nga boo ko seetloo, nga nekk ci alquran di ko jàng di ko jàng di ko jàng, da ngay dem a dem ba yow da ngay commencé di bañ mooy Yàlla, da nga koy bañ. Xam nga nit ñi léeg-léeg ñu bàyyi mooy Yàlla, waaye fekk dañoo ragal nit ñi. Yii sa waaye kay yii loolu ñemuma ko, yii dëkk bi. Fekk yow sóoroo Yàlla waaye dëkk bi ngay sóor. Yii loolu ñemuma ko sama baay, fekk sa baay ngay sóor. Yii sama yaay moo yëgee, sa yaay ngay sóor. Waaye nag booy jàng Alxuraan da ngay dem a dem a dem ba yow da ngay ragal mooy Yàlla gi, maanaam jëf ji ci boppam ngay ragal, da ngay rus Yàlla. Da ngay dem ba naa man rus naa mooy Yàlla, Yàlla di ma gis. Noonu la Alxuraan di def ci doomu aadama, noonu la Alxuraan di def ci doomu aadama. Yàlla mu ne qad bayyannaa, leeral nañu lakum ñeen leen al ayaati aaya yi, laallakum xëy na yéen kat taaqiluuna ngeen am xel. Leeral nañu aaya yi ba mu leer naññ ngir ngeen mën a xellu. Yàlla teg ca mu ne innal musaddiqiina, na ngeen xam ne kat saraxekat yu góor ya, wal musaddiqaati ak saraxekat yu jigéen ya, saraxekat yu góor ak yu jigéen, mbaa ci ngeen bokk? Ah, di leen saraxe baax na di. Sénégal nag nee nañ bokk na ci réew yi gën a mën a saraxe ci àdduna, Sénégal. Waaye li ëpp solo mooy sarax bi ngay saraxe fexeel ba ne Yàlla tax. Am na ñoo xam ne bala ñoo tëdd dañuy dem boutique ba jënd fa juróomi bekk sukkar wala genn wàll libre sukkar fanaanoo ko, buñ xëyee saraxe ko. Waaw, ndax Yàlla tax. Yenn saa yi ñu wërale ko bopp bi, waaw ndax Yàlla tax. Wala mu gàddu bekk sukkaram, taalibe am benn bekk, am benn bekk, benn bekk, waaw ndax Yàlla tax. Ah, Yàlla xam de, waaye de bu Yàlla taxee moo gën. Yàlla moo xam de, xaw ma la ci biir xolu jaam yi, waaye nag bu Yàlla taxee moo gën de. Kon yow mi fanaanoo sukkar, bu Yàlla taxul bàyyi ko, ndax doo ci am dara. Yow mi joxe bekk sukkar yeeg sondeel yeeg këyit tabax yi, bu Yàlla taxul bàyyi ko, doo ci am dara. Dégg nga? Waaw. Ah, xam naa ni day joxe. Waaw. Ah, du bokkut ak Yàlla. Jërëjëf. Bu Yàlla taxee moo gën de, Baye Mbaye. Bu Yàlla taxee moo gën de. Ba ki démb daal fekk naa fii benn waay bu gàddu ab saakob xorom, dajeeg benn borom jakarta ne ko am. Borom jakarta bi ne ko lan la lan la? Mu ne ko maa la ko sarax, maa la ko sarax. Borom jakarta bi ne ko ah indi, Yàlla na Yàlla fay. Ah, xaw ma Yàlla taxam déet, bu Yàlla taxee de dana am tuyaabay ko saraxe xorom, ndax xorom ja daan ci xorom ñun ñu añ si. Waaye nag bu Yàlla taxul saako xorom ba du ko jariñ dara. Waaw, nee na dañ ko digal dawal ko jakarta mu sarax ko ab saako xorom. Waaw, xaw ma nag sarax ndax dañu digale islam nag du digale, maanaam l'islam moom nañ ko na leer, l'islam du digal kenn ni ko saraxeel sukkar Wala xorom wala poobar wala jimbo wala soble wala ndox. Islam du ko digal kenn. Dana la wax nag ku saraxe te Yàlla tax di nga am nangam ak nangam ak nangam. Waaye nag am na sañ-sañ moom lislaam ni la sarax bii nag mooy bi gën ci sarax yi. Ndax wax bi dégg ngeen ko? Waaye lislaam du la ñëw mukk mun la yow sa sarax béy la. Islaam du ko wax de. Waxuma kenn du ko wax de, waaye lislaam Yàlla ak yonent bi du ko wax. Dégg ngeen wax bi? Waxuma kenn du ko wax de, waaye Yàlla ak yonentam duñ ko wax. Yow sa sarax ganaar la, yow sa sarax mbub mu weex la, yow sa sarax déedéet, lislaam du ko wax. Danaan la ko saraxe am nangam, waaye nag sarax bii de bokk na ci sarax yi gën ndax Yàlla ko wax mbaa yonent bee ko wax. Te looloo gën a wóor nag. Yàlla mu ne saraxekat yu góor yi ak yu jigéen yi, wa aqradu llaha, ba noppi ñuy lebal Yàlla xardan ab bor xasanan bu rafet. Nee na ñuy lebal Yàlla bor bu rafet. Bor bu rafet mooy lan? Ndax mooy kii saraxee junni, ma saraxe 2000, maa gën a rafet le. Loolu la. Xam ngeen luy bor bu rafet? Bor bu rafet mooy sëñ Xalifa Rabbu mii dem na jàngale ji, jàngal na xale yi, jàngal ba bañ ko sant. Xëy na 8 heures wàcc midi, 3 heures 5 heures, 8 heures midi, 3 heures 5 heures, ba weer dee mu dem ñu ne ko am sa payoor a ngi. Loola moom lu lew la, loola lu rafet la. Waaye Xalifa Rabb demal jàngale ji, mu dem di foo caaxaan taxawaalu ci marché yi ba weer dee mu ñëw ni fay leen ma. Loola du bu ko saraxee it saraxewut lu rafet lewut. Wala nga toog fii teganteeg dil góor a Caam lekk xaalisam bi ba noppi naan Yàlla ama lebal la. Yàlla mu ni loolu rafetul, du ko jël. Da ngay liggéey liggéey bu lew. Wala maçon bi dem xëy suba ba ngoon wàcc journée 3000 wala 5000, loolee moo am lu mu ca joxe rafet na. Nga ci kato foos bi, nga ci foos ba àggal ñu ne ko junne gi maa 2000, loola lu mu ca saraxe lew na. Dégg ngeen ko de? Noonu la lépp mel. Waaye nag luñ la sant ci liggéey ngeen waxaale ci contrat nga tappale ba jot ca, boo ko lebalee Yàlla it rafetul. Moo tax Yàlla mu ni yonent bi daf ni képp ko saraxe lu toll tàndarma suñ borom da koy jël ak loxo ndeyjooram. Waaye daf ni min kasbin tayyib, ci fàggin gu lew, ci fàggin gu lew.
Li nga wax ne oustaz ñàkk mu mel noonu sama wax.
Ah.
Wala ci penc mi fii nii oustaz day leen jàngale ci heure. Waaye bu wàccee amee ngeen dem ci wàcc yi ba 9 heures 10 heures. Ngeen dem jàngale ji. Bu ñu jotee ngay wàcc. Kooku nekkul lu rafet.
Déedéet.
Comme yow dañ lay fay. Li ngay fay nag yow. Moom ngay war a jàngale ci 8 heures dem jàngale ji. Mais topp wàcc yi topp ba 10 heures 11 heures. Nga dem jàngale ji. Daanaka doo ko def wax mu daan wàcc léegi. Weer dee ñu fay la. Seen rafet ne.
Ñi ko war a wax ñun, ñi ko war a wax ñun.
Wax na ko fii ci penc Fass ñu dañ Fass yëpp ñu bokk nañ.
Maanaam Baye Mbaye, maanaam ñun ñi ko war a wax ñoo koy def. Moo tax doo ko gaaw a dégg. Yow ustaas bi nga war a xëy jàngale ji 8 heures, parce que loolu nga signante contrat la mooy contrat bi 8 heures nga xëy ma njaay jàng ne la am naa wàccee kaamil, nga bàyyi fi classe bi dem wàccee ji kaamil, kaamil bi pare 8 heures 30 wala 9 heures. Loolu baax na, loolu lewut. Maanaam diggante 8 heures ak 9 heures bi ameel nga ko état, bu dee li état ngay liggéey, bu dee ci daara ji ngay liggéey ameel nga ko sëñ daara bi. Bu dee maçon ngay liggéey it nga waxanteeg chef chantier bi 8 heures 5 heures ma fay la 3000, nga woo ko dama am wàccee, damay dem wàccee ba pare, la nga ko lekkal ci minute lewut, xanaa mu baal la ko. Oustaz bu ko defee def na lu lewut, bu ko maçon bi defee def na lu lewut, bu ko ngecc fos bi defee def na lu lewut, bu ko mécanicien bi defee, ku ko mën a def ci adduna da ngaa signé contrat 8 heures midi, 8 heures midi mooy liggéey bi. Xanaa nga joxe nga tàggoo bañ bàyyi la, te ka lay bàyyi kat day doon ku la war a bàyyi. Dégg nga, nga signanteeg sëñ daara bi ba noppi wàcce kaamil am nga wax xale yi nii leen maa ngi dem, bu sëñ daara bi ñëw ne leen ko damay wàcce fii rek te ñëwaat. Tàggoo woo di mu ngoog. Léegi kon mbir mi noonu la demee. Dafa am ñoo xam ni biñ déggee laaye ju mel nii dañoo ñëw ci yonent bi ne ko yow sa Yàlla ji faqir la.
Mu ne yow sa Yàlla ji amul dara, Yàlla bu amoon dara dana nekk fi naan lebal leen ma, lebal leen ma, lebal leen ma. Wa aqradullah, ñu lebal Yàlla, ñu lebal Yàlla xardan ab bor xasanan bu rafet. Yàlla bu amoon dana ñëw fi naan lebal leen ma, lebal leen ma. Yàlla amul dara, ñun ñii ñoo am, ñun duñ leb kenn. Yàlla ne ko yonent bi laqad samia allahu qawla allati qawla alladi subhanallah wala qawla alladina la laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya sanaktubu ma qaalu wa qatlahum al anbiya bi gayri haq. Nee na Yàlla dégg na ñooñee di wax ni Yàlla dafa ñàkk, ñun ñoo am, waaw ñoo xam, waaye nag dégg naa leen te danaa ko bind nag, loolee ñu wax danaa ko bind, danaa leen ci topp. Ray gañ rayoon seeni baay ñu d'accord ca ànd cay, danaa ko bindaale ci seeni bàkkaar. Te bu yowmal qiyaama wa naqulu duuqu azab al xariq, danaa leen wax dugg leen sawara. Waaw, ndax li ñu wax ni Yàlla moo ñàkk rek moo tax ñu tàbbi sawara? Du loolu dong de. Yàlla mu ni dalika bi ma qaddamat aydikum, loolu kat la seeni loxo jiital la, la ñu def la. Wa anna Allaha laysa bi zallaamin lil abid, Yàlla du tooñ benn jaam te du fayantoo sax nag faf. Su ko defee Yàlla nag mu ni ñu leble bor bu rafet, yudaafo danañu ko fulandi lahum ñeel leen. Kon ku lebal Yàlla bor bu rafet, Yàlla mu ni danaa ko fulandi ñeel leen. Walahum te ñoom danañu am ajrun ak pay karimun gu rëy, gu kawe, gu neex lool, gu màgg lool. Kon jeex na, ñu yem foofu ba ëllëg. Walahu ajrun karim, am na fay gu neex. Mbaa bu ngeen amee xaalis da ngeen lebal Yàlla, waaw leen góor. Kon nu yem foofu ba ëllëg ak jàmm. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.